Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan wallahu ganiyun xalim. Sadaqallahu alazim. Suratul Baqara, sura 2, aya 263. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Suratul Baqara mooy saaru nag wi. Waaw, saaru nag wi. Qawlun maarufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan. Aaya la boo xam ne daf ñuy jàngal nu ñuy saraxee, wala ni gën ci ni ñuy saraxee. Xam nga, mën a saraxee ak xam nu ñuy saraxee du benn. Am na ñu mën a joxe lool, waaye xamuñu nu ñuy joxe, wala boog am na ñuy joxe te mënuñu saraxe dëgg-dëgg. Saraxe nag, Alquran nee na ak njëkk lay ànd ak, mooy teraanga joo xam ne wala njëriñ loo xam ne dafay jóge ci jëmm jëm ci jeneen jëmm, te du ànd ak toraxal, du ànd ak doyadal, du ànd ak tuutal, du ànd ak xeebeel, du ànd ak dara. Da koy def tamit te Yàlla rekk tax. Loolu la ñuy tuddee ab sarax. Léegi-léeg nag nit def ko ba pare, xol ba ñax-ñaxi, mu teg ca kàddu yu ñaaw. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala adan. Ñooñu day lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Borom bi day tagg na gaa ñi nga xam ne bu ñu joxee sarax ba noppi duñu ca toftal ay kàddu yu ñaaw. Bu ñu joxee sarax ba noppi du ñu lor kañu jox sarax ba, waaye jox ba noppi ne ko booxum yéen, waaye yéen daal kenn mënu fee am dara ndax yéen. Ah, loolu day rafetul. Borom bi nee na ñi nga xam ne bu ñu joxee duñ ca toftal kàddu yu ñaaw yooyu, ñooñu day am nañu ak pay gu rëy fa Yàlla gu leen di xaar, wala am na yool bu rëy bu leen Yàlla dencal ëllëg. Du ñu tiit, du ñu jaaxle, muy àddina muy alaxira. Moo tax borom bi ne qawlun maarufun, wax ju jekk daal, wax ju baax, wax ju rafet. Ah, wa magfiratun, ànd ak jéggalu, xayrun moo gën, min sadaqatin, ci sarax boo xam ne yatbauha, dan caa toftal adan ak lor. Waaw, booxum yéen, kenn mënu fi am ndax yéen, lor nga ma, sonal nga ma, xaw ma nu may def ak yow, ñàkk pexe tax ma di la jox lii, waaye neexuma. Loolu day jox, loolu day def kersa ki nga xam ne mooy joxe. Nit kay bu ñëwee di laaj, li gën ci sharia bu ñëwee di laaj mooy nga yëkkati jox ko ba pare tegal ko ca kàddu yu rafet. Kooka la sharia gën a déglu, mooy ki nga xam ne da ngay ñëw, ah, dama tollu diggante, mu yëkkati lu takku teg ci sa loxo, ne la bàyyi booy baal ma àq de, xeeb naa ko lool, waaye nag ñaanal la, tagg la, encouragé la, gëm loola Yàlla, xamal la ne la lii du dara, ñoo ko bokk, wax la wax ju rafet. Kooku moom sharia jox na ko nopp lool, ndax mi ngi def lu baax. Soo demee ba defoo loolu, mooy nga def ay kàddu yu rafet bokk, amoo loo ko jox, mu ñëw nga ne ko ah bàyyi booy, tey de moom mbir mi doy na waar, waaye nag xoola, bul découragé, dina baax insha allahu taala, bu dul fii rek di feneen, gëm naa ne sa aaju bii Yàlla dina ko faj. Fexe ba dalal xelam, ndeysaan, ba xelam dal, nga ñaanal ko. Borom bi nee na loola sax moo gën ki joxe ba noppi teg ca ay kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw. Loolu yépp nag amul, nga jox ko ba pare ne ko en tout cas daal man franchement war nga xam ne man sonal nga ma lool nag. Waaw, kàddu yooyu nga ciy teg nga xam ne dafay def kersa ki nga jox. Nee na dëgg-dëgg nag nga joxoon ko kàddu yu rafet sax te joxoo ko dara ci alal, nee na moo gën. Waaye nag du tere nag jox ko rek nag. Nit it bu joxee nit ba pare toroxal ko, lim def rafetul de, waaye na ko jox nag, parce que jox ba dana faj aajoom. Waaye la gën daal mooy nga ñàkkoon koo def dara. Sharia buggul kuy joxe di ca teg kàddu yu ñaaw, parce que boo ko defee da ngay yàq sa yool. Donte boo joxee di nga jëriñ ki dem de, waaye yow yaa ngi yàq sa yool yow. Moo tax mu ne qawlun maarufun, wax ju jekk ju rafet, wa magfiratun, ànd ak di jégalu. Maa ngi lay jégalu bu baax ci xaar bi, baal ma ak xaar bi yàgg na kat, ah baal ma mbir mi tuuti na kat, ndeysaan, te defu la dara wala defoo ko dara, waaye rafetal. Borom bi ne xayrun moo gën min sadaqatin, ci sarax boo xam ne yatbauha, dan caa toftal adan ak lor, nu mel ni ay booxum ak dimbali leen maag seen laaj bi bari naag, xaw ma nu may def ak yéen. Yooyu daal kenn du ko def, parce que day yàq aw yiw. Wallaahu buur Yàlla daal xaniyun ku doylu la, wallaahu buur Yàlla xaniyun ku riche la. Ci sarax yi ngeen di joxe du luy jëriñ Yàlla, loolu def ko ci sa bopp bi. Sarax bii ngay joxe ñu naan la joxe kata Yàlla tax, demul ca Yàlla, ci sa bopp lay dellu si waat. Yàlla moom amul lenn lu ko doomu aadama di jëriñ wala ab jaam bokk.
Kookoy ganiyun xalimun, aji dënniirlu la, moom la ñuy tuddee ku lewet rek ca arab. Waaye Sëriñ Babacar moo daan wax ne xalim bu leen ko tekkee lewet, dee leen wax ku dënniirlu la. Bu la namoon a duma fii mbaa mu xañ la ko, du la ko xañ, da koy bàyyi ba àpp ba dal googu Yàlla may, dal googu la Yàlla di jàngal ab jaam, mooy bul yàkkamtee def dara. Lépp lu mu nam ma def ëllëg da koy denc ba ëllëg mu def ko, waaye du profité dara te ñorul. Ko koy xalim mooy ko amuk dëniirlu, ku mën a xaar ab jaamam ba àpp bam ko soxlaa. Sadaqallahu alazim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.